Yàlla sax, d'accord, waaye ñëwati ngeen rek.
A téyel ma micro bi rek.
Man koy téye ma dara.
Nga seede si kàddu yu rafet.
Man damay téye. Gannaaw Pawlish moom Yàlla dimbali ko wax na ba ñu fi seex ci Pawlish. Waaw, léegi bisimilah.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Lu waraloon sa teewaay tey si bésu Pawlish Mbaye bi?
Waral sama teewaay. Ah, sama teewaay di ko waral moom, xam nga ne moom mooy nag.
Oh, mais Kéba ngi noonu.
Gannaaw Yàlla dafa dogal nag.
Ndeysaan, Kebs waay.
Pawlish Yàlla moom, gannaaw Yàlla dafa dogal muy suñu doom.
Ndeysaan.
Di suñu xarit.
Kéba
di xaritu Sénégal. Kon Pawlish bu fekkee ne moom Yàlla dafa def mu am ay gan.
Ndeysaan.
Ah, bu ñu ko waxee faaw ñu ñëw teew nag.
Ay jumeaux.
Comme ñu ñëpp ñu teew rek.
Dëgg la.
Donc Yàlla na Yàlla dogal seex yi màgg ba am njëriñ. Am te ñu barkeel ak lan pare nga.
Gars yi nee nañ à quand le mariage?
Ah.
Gars yi nee nañ à quand le mariage?
Gis nga yéen, xam nga kii day jënd gaaw.
Gars yi nee nañ à quand le mariage?
Yow say new si ay waay.
Tontul ci cas bi, papa.
Kon yéen yëg leen, kon yéen yëg leen li xew.
Papa boo xam ne
Ah déedéet, déedéet, buzz la, maag yow ay wax.
Lu xew, lu xew, lu xew, wax ñu lu xew.
Buzz la.
Loolu buzz la, maag yow ay wax.
Waaw, maam Quoi.
Dañoo bëri tamit.
Waaw, Naan ko takk naa sa yaay, mais loolu buzz la.
Te takk suuf yi dañoo bëri.
Waaw, ñu bari dañu faral dëgg la. Waaw, maam ni ma laa tooñ rek.
Ah mais ñun yàgg nañ showbiz nag, papa. Xamoon nañ ne da ngay doon.
Yow kañ nga judd ba naan yàgg nañ showbiz?
Takk suuf yi dañoo bëri, moo tax leer na ñu.
Mais gars yi nee nañ dañoo yàqamti mariage Kéba sax.
Waaw, mais am na fekk ñu ko.
Ah, loolu kañ la?
Ah.
Ah, damay laajte rek, loolu kañ la?
Biñ juddoogul, biñ juddoogul loolu.
Ay ca baax, dañu bàyyi la nga yegg ci biir comme dafa tàng.
Ah. Ah, wax dëgg Yàlla.
Moo ko woy, dafay plagiat ki nga xam ne moom moo di Papis.
Dafa
Da nga ko plagiat, maanaam da ngay jëlaat son ki nga xam ne moo di Papis.
Non, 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 moom moo ko way de, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, non, moom non, wayu ma ko man. Mosuma ko way ba koy wayaat. Moom moo ko way, mooy borom.
Kon dañuy jël sa photo rek teg ko.
Waaw, dañ jàpp ne man la, waaye wax dëgg Yàlla du man. Léegi leen moom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ak lan mën na dem.
Ah, ayca bismillah.
Mën na dem, naaj bi nga ma teg nag.
Kii Djily Mbaye mooy sama xarit la, muy nekk nit koo xamante ni nit ku baax la. Lii ku ñëwul ambition, amoo ngëm-ngëm, doo ko def, ndax nit buy takk jabar dina dégg lu nekk, dinañ ko wax lu nekk, wax dëgg Yàlla. Waaye Pawlish bi mu takkee Soxna Jaara dafa dugg ci kër gu baax goo xamante ni Seydina Limaamu moo fa nekk. Ah, mu am sëtam muy Soxna Jaara bu di ko am dignité, di ko am diine. Pawlish dugg fa, am fa soxna. Bi mu fa amee soxna, ñu teg ci lu yàgg, mu am fa ay tout tànk, am fa ñaari seex, te ku ne xam na ne seex yombul. Wax dëgg Yàlla, man Pawlish fu mu jëlee ay seex laa xam. Non, bu dëgg neexee Yàlla, damaa bëgg a xam ndax seex yombul, caaxaanuma de. Seex Yàlla du ko jox n'importe qui. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal jàmm. Naaj bi tàng na, waaye li tax ma ñëw mooy deret moo ma indi, en tant que géwél moo ma indi, en tant que sa nit moo ma indi. Ndax wax dëgg Yàlla, nit sa nit xewle na nga toog di ut foo dànqamtoo naan du ma dem ak yooyu, waaye Pawlish lu ma mas a xewle ñëw na ci. Ma koy ñaanal jàmm, di ko xamal ne leen ñi nga xamante ne toog nañ seen kër te xamuñu ki Pawlish takk ak ki doomam, ki jur doomam, taawam mooy Soxna Jaara. Soxna Jaara di jigéen ju am valeur, di ku baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi leen. Pawlish ku ñemee kii la, ku ñemee kër la. Ba pare dama ko, ndax dama ko xam. Pawlish moom xaw ma ku ma xamul, waaye du Pawlish mi. Kon ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan. Koy romb noonu biisu. Yaay romb. Waaw.
Kii nag sama waay la.
Waaye
Cheikh Awa Balla sama nit la. Kii moom xam na ku ne xam na ni sama lépp la kii. Ñoom ñaar ñëpp sama lépp la. Moom ñoom ñaar ñëkk a ndawtal ci ay géwal, kenn du ma ndawtal ci géwal. Moo ko man kenn du ma ndawtal, ñoo ñëkk a ndawtal ci ay géwal. Xew bi ñoom seen xew la. Cheikh bés bi la am ci àdduna. Mooy sama lépp, sama àdduna. Tey su ma deewoon sax sama àdduna neex na, ndax bés bi mooy sama lépp, sama àdduna.
Ma di leen wax ne mi ngi wax lu mu ragal. De.
Ànd ak sama yaay, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay nawle.
Non, bu dul loolu sax, nit bu la suñu borom bi defee nga xewle, say am di jàmm rek ngay gis, ndax ku la iñaanee ñëwal sa bis, xamal ni kooku Waaw, am na fi turay la.
am na fi turay la.
Mais Cheikh nit ku baax la, barki Cheikhul Khadim. Man Cheikh Mbacke laa wax quoi, nit ku baax la.
Sama xarit la.
Xam naa ne mu mel ci yow bu baax.
Lépp la, ku gore la, ku tey ñaankat bu baax la. Ñaankat bu Yàlla baaxal la, ñaankat bu am sutura la, ñaankat bu gore la, ñaankat te li muy jaay ci awra, li muy jaay ci ngóor, li muy jaay ci yenn moom rek moom wax te nag ay ñaan du taxaw bala fital la tëll lay def.
Xam naa si dara man.
Mbay mi xam ne dara, mbay ba mbay accident bi wax na ko avant ne ko boo defoon nag dina def soog, ne ko boo defoon nag dina def soog. Kii mooy suñu sëriñ, moo gore, moo sincère. Laaj leen ko mu wax ci yéen. Kii mooy.
Waaw, mbokk yi internet, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara te di leen balaax, di leen balaax ci naaj bu tàng bi. Tey nag suñu bis bi ñu ñëw tey ji muy tudd Pawlish Mbaye. Li ñu Yàlla boole ak ñoom yàgg na lool. Tey tamit képp koo xam ne xeebal nga ko bésam rek, yaakaar naa ni sa nite day des. Yàlla def na ñu Yàlla booleel bari na, rawatina Mbaye Kouthia ak Pawlish Mbaye ba ci Cheikh Mbacke bu Waly, ñoom ànd bi dafa yàgg. Nit nag ku wàlliyaan ku nekk sa dëkk dafa tëggul, rawatina Pawlish Mbaye mi nga xamante ne aussi bi jabar bi wàccee daf ma woo ne ma bëgg naa nga ñëw ci tudd bi. Te Yàlla suturaal na ko tamit, dénk na ko ay nit. Te ku xool bisam bi tamit, ku ko jàppee ci ay waxi dof, nga xamante ne bi waxu dof yi ci écran bi la yem, waaye am na maturité bi d'abord. Aussi tamit am na valeur yi nga xamante ne bi moom la ñu xool ci nit ki nga xamante ne bi dafa takk deret Seydina Isa Ruuhu Laay. Kon kooku xam na fi mu jëm, parce que boo déggee yu ci bëri ay indi dañ naan dañ maa jàppee ay dof, may wax waxi dof tey ba dem yellu fenn fi. Kon ngay xam ni nit lu muy jëfi ci écran ak boo ko fekkee këram dafa wutee. Tey bisam bi kilifa bu ne nekk na moo ko ji nit ñi nag ci moom ci boppam noonu la mel. Kon dañu am ci benn loo xamante ne bi bu fekkee am na tamit mu jël doom bi tuddee ko koo xamante ne bi magam la, xaritam la, muy Bijou Ngoné. Dañ ko sant Yàlla, parce que bari na ci ñoo xamante ne bi heure bu ñu xewlee rek dañuy changer méthode, changer beneen jafe-jafe, beneen image boo xam ne bokkut ak bi ñu bëgg. Nit ki yombul, xarit yombul aussi. Xarit bi nag lii dafay gën a dëggal digganteem ak Bijou Mbaye. Di ñaanal Yàlla benn bi, Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla defal ko sutura aussi tamit, bàyyi ko ak soxnaam ba suñu borom def ci jàmm ak li mu nam. Salaamaaleykum.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.